يا متكابر دواما صلي مسلما على محب الخل خاتم كل الأنبياء طرا والآل وصحب وقد البرا وليا باقي نسى المرام وليكن بلا أسن ولا انصرام. وصل يا خالق ولتسلمي على حبيبك الخليل العالمي وهو نبي الأنبياء المقري والآل والأصحاب يا من يقري بلا تحرك ولا إجارة يا من بمحسن خدمة مجارة. وليا باقي كلما منك أريد للجنان سلما. وصل يا بارئ ولتسلما على الذي علمت فعلما وهو المليء وهو المبرأ من العيوب وهو المجرأ وآله وصحبه وليهب بحق يوسف المنى بلا رهب. صل وسلم يا مصور على الذي به أتتنا الصور منك هو النور الذي لا يطفأ والآل والصحب وصل من يطفئ. وليهب بسورة الرحب الأمان من الأهادي ومساقات السمان. وصل يا غفار ولتسلما على الذي بصر من تعلما المصطفى والمجتبى المهلب والآل والأصحاب يا من حلا. المصطفى والمجتبى المهلب والآل والأصحاب يا من حلا. وأبليا تالف وتفيما واليمن في كل بإبراهيم. وسل يا قار ولتسلم على الذي يجد الدجى بقلمي المرتدى.
Mbokki jullit yi jàkkaarloo, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñuy ñaanal bu baax Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassir, di ñaan mu yàgg fi loolu ti wér, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Ibrahima Khoudia tey mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mandoumbe Xabaan. Ñuy ñaan suñu boroom yàggal ko fi, yàggal fi njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke gépp. Di leen nuyu bu baax ci dëkk bu sell bu màgg bi ñu ne, di fàttaliku jàmbaar liggéeykatu Serigne Touba ba di Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke. Di leen ndokkeel ak di leen ziyaar ak di leen dal ci dëkk bu sell bii ñu ne di Njaaréem. Di ci jiital nag suñu kilifa yi nga xam ne liggéey bi ñu nekk ci bopp bi, ñoom ñii ñoo ko moom, muy njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé gii. Su ma tuddee sëñ Ibrahima Khoudia Mbàkke mi ne ci bopp bi te sëñ Mbàkke teewal ko fi, dafay mën a yóbbaale ñëpp. Waaye di leen ndokkeel ci wuyu si bu tedd gii ngeen ñu wuyu si, xam ni seen yëf la, ngeen ñëw ànd kook ñun. Di jiital sëriñ Xabaan Mbàkke moom sëñ Abdou Khadir mu sëñ Mandumbe, waaye di nuyoo bu baax sëriñ Ibrahima Mbàkke moom sëriñ Abibu moom sëñ Mandumbe, waaye di dalal bu baax sëñ maam Cheikh Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtala moom Cheikhul Khadim, moom it mu bokk ci bis bi. May jël sama nuyoo ak sama ziar di ko jaare ci sa loxo, nga tegal na ko ci loxo xalifa général de Mouride sëriñ Mountakha Bassir. Di ndokkeel bu baax njabootu sëñ Mbàkke Ramata gi nga xam ne ñoo fi teew te njël bis bii jagle leen ko, te tan yendoo ñun ba waxtu wii. Léegi la ki fi teewal xalif bi jóg ndax ay yitte yu ko dab Touba, waaye wax na ne bu dul woon loolu day fanaan, day ànd ak ñun ba bis bi àgg. Waaye waxuñu wuyu si gi niñ àndandoo ñëw wuyu suñu, Waaye jëf jën jëfaat ci biir liggéeyu Cheikh Ahmadou Ndoumbé bii wane ne ñun ñoo ngi yéen ñoo bokk Cheikh Ahmadou Ndoumbé. Loolu amel nañ leen ci cant ak ngërëm ak ñaan gu rëy, di ko jaarale ci ki ko fi teewal, mu yóbbul na ko ci loxo xalifa bi. Xam ni lii bañ ko doon def, dañ ko doon def rek ngir Yàlla ak bokk sëñ Mbàkke Ramata ak Cheikh Ahmadou Ndoumbé. Wuyu si ngeen ñu ci bokk googu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di santit dawaa iri yi ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne bis bi saa bu jotee ñoom it dañ bàyyi seen lépp ñëw ànd kook ñun. Di santit ginnaaw bu ñu leen dalalee ba noppi, di leen sant ci taxawaay bi ak jàpp gi nga xam ne jàpp ngeen ko ci bis bii, te ñu xam ne ñun amuñu dul bis Cheikh Ahmadou Ndoumbé bii. Damay yëkkati sama kàddu rek pour dalal leen, waaye sëñ Ousmane dina ci gën a ñëw bu baax. Bu loola jàllee, ñi ngi sant tamit presse bii nga xam ne lu mat 15 fan a ngi nii ñu ñëw ànd ak ñun bis bi. Di ci jiital nag Touba TV nga xam ne moo nekk ci bopp bi, ak Touba Vision, ak ëttu xasida, ak xibaar 24, ak Touba Mbacké FM, ak RTS Touba, ak Sicap FM. Ñoom ñëpp ñu àndandoo ñun dans 15 jours yoo xam ne luy jàllale bis bi ak lu koy dundal rek ci lañ nekkoon. Kon buñ ñëwee ba teew fii, war nañ koo yëkkati suñu kàddu, biral leen ko, yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé di ay sëtam, te nekkal leen ci liggéey bi, di leen liggéeyal, mu biral leen, mu dugg ci seen nopp, ngeen ñaanalal ñu ñooñu taxawaayu rëy yi nga xam ne am nañ ko ci bis bi, ñu ak Yàlla defal leen liñ bëgg. Ndax sàkku ngërëmal sëñ Mandoumbé rek moo tax ñu ñëw ànd ak ñun ci loolu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant jamaaxa bi nga xam ne moo lëkkale sëti Cheikh Mandoumbé yu góor yi ak yu jigéen yi, muy jigéen ñi muy góor ñi, nelawatuñ guddi, nelawatuñ bëccëg, te jubluwuñ ci lenn lu dul delloo Cheikh Ahmadou Ndoumbé njukkal ci bis bu tedd bii nga xam ne njaboot gi ñoo ko daje ngir fàttaliku Cheikh Ahmadou Ndoumbé. Fi jamono toll nag, laaj na ñu fàttaliku njàngaleem Cheikh Ahmadou Ndoumbé, ndax damay wax saa su nekk ni Sëriñ Mandoumbé kenn jëkk ko ci Sëñ Touba. 6 at la ko Sëñ Touba magee, 6 at la ko Sëñ Touba jiitoo àjjana. Bokk na ci ñi jëkk a laxas topp Cheikh Ahmadou Bamba. Dundam gépp da koo jaay ngir liggéeyal ak Cheikh Ahmadou Bamba. Fii jamono toll, laaj na ñu teg Sëñ Mandoumbé, jàngal leen ko, ndaw ñi man cee jaar, xam lan mooy ak kilifteef, xam lan mooy ak taalibe. Ndax sëñ Mandoumbé dundam gépp liggéeyal Sëñ Touba ak sax ci taalibe moo doon melokaanam. Kon bu set yi dajee, at mu jot ñu daje fàttaliku Cheikh Ahmadou Ndoumbé, te lii ñuy def, wax naa ni suñu kilifa yii lañ koy defal, du ñun ñoo koy def. Ñun dañ leen fee nekkal rek di leen liggéeyal guddeel bëccëg. Kon su ngeen ñëwee wuyu suñu rafet bii di suñuy kilifa, wan ngeen ne lii ngeen nekk, sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci, te ñaanal na leen ci. Bis bii nag benn bis la ci bis yi, ndax wax naa ba tàyyi ni leen dañ cee am ngërëmal sëñ Abdourahmane moom sëñ Mandoumbé, am ci ngërëmal sëriñ Abibu moom sëñ Mandoumbé mu ñaanal ñu ci, am ci ngërëmal sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, xalifa général des mourides, yàlla na ko Yàlla dolli leer, am ci ngërëmal sëñ Ibrahima Khoudia tey mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadou Ndoumbé, nga xam ne bokk na ci njëkk jël alalam dugal ko ci. Kon lépp lu ci waay def, na nga xam ne ci loxob Cheikh Ahmadou Ndoumbé nga ko def. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala bis bi ñu yàgg koo taxawee, li te liñ ci séntu yépp Yàlla nañ ko suñu borom defal. Nañ xam ne ñun liggéeyaluñ kenn ku dul njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé, te bis bi bisu njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé gépp ñoo ko bokk. Dañoo ñaan Yàlla buñ fi jógee nekkatuñ fi sax, ñeneen ñu fi nekk di ko doxalit, lay seen xemamteef mooy njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé gépp mañ cee gis seen bopp, ànd di liggéeyal Serigne Touba. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala may ñu fekk ay déwén dër, di ñaan ku teew ci baas bi Yàlla na Yàlla fekk si aajo. Ñu ngi leen di gërëm baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Moustapha Mbacke, kàddu yi am na solo. Njiit buñ koy tànn lu mel nii rek moo tax nu di ko tànn, te yow matale nga ci biir, matale nga ci biti. Bokk yépp sant na la, Yàlla na la suñu borom subhaanahu wa taala fay. Kàddu yi am na solo lool, waaye li nga wax, daje bi bu dul woon dara, waaye bokk yi daje rek jar na lii. Waxuma nag xam-xam bi fi génn, waxuma njariñ yi fiy génn, waaye bokk yi daje rek jar na lii. Kon Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala fay. Bu ko defee ñuy ñaan ñëpp rek ñu bokk dal te bokk teewlu, ndax àgg nañ fi nga xam ni message yi ëpp am solo ñu di ko jàllale ci lañ toll. Kon ngeen teewlu sëñ Afiya ibnu sëñ Ahmad Ibnu Afiya mi nga xam ne kenn ràññeetul, kenn nattableetul xam-xamam ci biir réew mi ak ci bitim réew. Bu ngeen di topp muadaraat yi xew ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen ko ràññee bu baax a baax. Kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Bu ngeen di topp jumaa yi Tuuba ak mbooleem ndaje yi diine yi xew ci réew mi, da ngeen gis ni ku ci Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala def ak ubbeeku la, xam-xamam yaatu te leer naññ. Du wax lenn loo xam ne dañ koy nattable, te lépp ci kaw xam-xam lay tegu. Moo tax nu tànn ko ngir mu ñëw defal ñu thème bi nga xam ne mooy ndénkaane ak jàngaley Serigne Touba. Kon na ñëpp maase diglu te teewlu, ñu jébbal ko kàddu gi. Sëñ Afiya, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaara, leen ndokkeel ci bisu lislaam bu mag bii ñu daje tey, di ko di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teew, ci ràññee sëriñ Maam Cheikh Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, waaye di nuyu ak a ziyaara ak ndokkeel bokk yi nga xam ne ñoo amal jataay bii ak liggéey bi ci bis bi, muy sëti sëriñ Ahmadou Ndumbe Mbacke radiyallahu taala anhu. Di leen nuyu baax, di leen ndokkeel, di am mbégte ci boole gi ñu boole ci liggéey bi ngir ñu barkeelu ci. Di nuyu njabootu Sëriñ Mbàkke Ramata gi fi teew, nga xam ne ñoom lañu darajaale bis bi. Di nuyu bokk yi fi teew yépp ak bokki taalibe yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu. Ni ko bokk yi waxe, tomb bi ñuy waxtaane dafa jëm ci lenn ci njàngaleem Sëriñ Tuuba ak i dénkaaneem lu ci bokk, te jamono laaj ko ngir ñi nga xam ne ñooy askanu ci moom Sëriñ Tuuba am ci moom pas-pas ak cofeel, di topp aw yoonam. Laaj na waxtu nekk ñuy nafaraat yoon woowu, di ci natt suñu bopp ba xam fan lañ ci toll. Ñi nga xam ne it am nañu xemmemteef ci yoon wi te di ko gëstu, ñooñu it fi jamono toll bët yépp tege nañ ci yoonu murit di ko gëstu ngir am yaakaar ci ne liy xett li jamono di ko génne ci jafe-jafeem manees na ko cee amee. Moo tax waxtaane njàngaleem sëriñ bi am solo lool. Sëriñ bi nag am njàngaleem ñu ngi koy tibbee ci li mu bindal boppam mbaa li mu jëf, ñi mu jamono te bind ko, nettali ko. Borom xam-xam yi mu bokkal jamono ñu àndoon ak moom xam ko bu baax, gis ay doxalinam ak dundinam ak jëfam ñu bind ko. Mbind moomu delluwaay la. Waaye mag ñi mu yaroon ba ñu mel ne Yàlla bëgg ku ni mel, ñu am ngërëmul Yàlla, delluwaat ci seeni doxiin ak seeni melokaan it, loolu itam bokk na ci fi ñuy jëlee njàngaleem sëriñ bi. Kon moom daana wax ne Layoo na ma ak yéen fii ci àdduna njëkk fa ñu jëm, ndax wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi. Kon njàngale mi jàngale na ko ci ñetti anam yooyu yépp, ci jëfi boppam ak ki waxam yañam jamonoonteel daan gis ak a dégg, ak ñi mu defar ba ñu mel na mu bëgg dëppook seen melokaan ak seen doxin, dëppook na muy jàngalee, ak nag li nga xam bind na ko mu dëppook muy delluwaay boo xam moo dëppook lam daa jëf, dëppook itam na mu daa yare. Bu ñu seetantalee bu baax, mën nañoo wax ne njàngaleem sëriñ bi mi ngi jëm ci ñetti fànn. Bi ci njëkk mooy jàngale lislaam, lislaam ji ñëpp bokk, di diine ji nga xam ne moom la Yàlla jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónni ko ko ngir mu jot li ko mbooleem bindeef yépp, wàcce alquranul karim muy sukkandikukaay ba, mu leeral alquran moom ci boppam ci ay waxam ak i jëfam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lislaam jooju nga xam ne sëriñ bi dafa ñëwoon ngir yeesal ko, di dëggal wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bopp 100 at bu nekk dana am, sama xeet bi danañu am koo xam ne mooy feeñ yeesalaat diine ji. Kon mu ñëw yeesalaat lislaam. Kon jàngale na lislaam ji ñi nga xam ne mooy diine Yàlla jamu nangu, jamu gërëm, njàngale mu dëppook na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Hadaani allahu alhidayata allati qad jaaha minhu aminul millati. Nee na Yàlla wan na ko, teg na ko ci yoon wa nga xam ne mooy yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàlloon, jàngale woon ko, moom la ko Yàlla wan, mu tege ca, wane ko, jàngalewaat ko. Kon sëriñ bi jàngale na lislaam ji ñépp bokk, yeesal ko. Kon am jàngaleem jëm na ci lislaam, jàngale lislaam. Waaye jàngale na ak taalibe, nga xam ne moom ci biir lislaam lay dugg, ña nekk ay jullit ba noppit ñoo koy dund, muy yoonu ñi bëgg a yegg ci Yàlla, bëgg a am ngërëmam, bëgg a am ay daraja yu kawe fa moom ëllëg. Yoon woowu di yoonu gaa yu baax yu jëkk ji, jàngale na ko. Waaye jàngale na it ku ne ci àdduna ji di dund te bëgg fee dund dund goo xam ne dana mucc ayib, tege ci ni ko Yàlla bëggee, te nga bañ ci jànkoonteeg ay jafe-jafe, man fee dund dund gu texe, dund gu teey. Loolu itam jàngale ko yoon wi nit di dunde ci àdduna, dundin wu teey, dundin wu sell wu neex, woo xam ne dana ci amee xol bu sedd ak xel mu dal akuk féex, mooy li ñuy tuddee ak texe. Kon ci ñetti fànn yi njàngaleem sëriñ bi jëm na ci. Fànn gu ci nekk nag dañ ci jéem a tënk as lëf ci ab njàngaleem. Sëriñ bi dafa ñëw doon yeesal diine lislaam, ndax jamono yi muy feeñ dafa fekk booba Mbooloom jullit mi ci àdduna si, waaye ci biir Sénégal gi itam, ñu bari ci ñoom sori njàngaleem lislaam mu wér ma ci wàllu pas-pas bu dëgër, bu sell, bu dëppook sunna, ci wàllu jaamu Yàlla gu sell gu dëppook sunna, waaye ci wàllu jikko itam yu rafet yu dëppook jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam. Ak réer bari ci biir jullit yi, ay bidaa tasaaroo, mu ñëwaat ngir jàngalewaat lislaam jooju, yeesalaat ko, tegaat ci nit ñi, tàggataat leen ci. Ci lay waxee ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Diine judul lislaam Yàlla gërëmu ko, te ku ca nekkit bu ëllëgee doo am payug Yàlla. Ku nekk yeneen diine judul lislaam, Yàlla du gërëm la nga nekk, te it du la amee loo pay bu ëllëgee. Mu ne diine jooju nag moom lay yeesal. Yoon wa nga xam ne mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy nam jàngale woon diine ci pas-pasam ak i waxam ak i jëfam ak i jikkoom it, yoon woowee laay yeesal, muy sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Mu ne fas naa yéene liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, yeesalal ko sunnaam si nga xam ne su leer naññ la. Tey sant Yàlla bu baax it ci tànn gi ma tànn, def loo ma liggéey boobu. Muy wax fi melaw jamono tolloon bi muy ñëw ci yàqute ba jara yeesal. Wax na ko ci ay barab yu bari, waaye ñu dellu ci benn barab muy Maxaaliqu Niiraan, fi mu waxee ne: haza wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa wa tabiatha siratu sahaba zawil huda wa nuuri bil ijaba, summa talahuma huda shuyuuxi zawi tuqa wal ilmi wal rusuuxi, salla alayhi man jalaahu muntaqa qudwata man lam yaku min ahli shaqa. Nee na yoon wa nga xam ne ca la yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam raaf na, ràpp na, far na, nit ñi xamatuñu ko ngir réer gu bari gu tasaaroo ci jamono. Doxiin wa saxaaba yi daan dox, ñoom ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon, yar leen, nañ daa doxe, seen yoon ràpp na. Gaa yu baax yi ñëwoon seen ginnaaw it xalaat yeesalaat lislaam, xalaat ay yoon, mboolooy topp leen. Ñooñu it njàngale mañ fi bàyyi woon, njàngale mag ñu baax ñi wuutu saxaaba ya, loola it moom itam nit ñi sori nañ ko. Mu ne kon loolu foofu la jamono toll. Mu waxaat ci Tasawudu Shubaan ne: tanabbahu yaa ayyuha shubbaanu qaadakumu ila hudal mannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kullahin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyi al xunafa wa tabia siyamu iz turika iqtifaau wa tabia siyamu shuyuuxi zawi tuqa wal ilmi wal rusuuxi iz turika iqtifaau asaari salaf li bidaain qad zuyinat bayna al xalaf fa saari'u lil ilmi mus'inina li wajhi zil jalali qasidina qabla tasadduri wal infiradi bi nafsi wal atbaa fi tamadi. Mu ne yéen waxambaane yi, yéen ndaw ñi, na ngeen yëg ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doonoon kër, ñu ne gent na, nit ñi tuxoo nañu fa, sancaat ci beneen barab boo xam ne ay bidaa lañ ko tuddee. Dañoo sos ay bidaa yu ñu rafetal, tudde ko diine, nekk ca, bàyyi Sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gent, te amatuñu ay kilifa yu mat sëkk, ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci jamono di dundalaat sunna, di ko tegaat, di tegaat ñi ci aw yoon. Moom nag mu doon ki war a ñëw ngir soppi melokaanu jamono jooju, doon jëmm ji nga xam ne mooy kilifa gi Yàlla feeñal, mu delloowaat mbir yi ciw yoon, tegaat ko ci ay teguwaayam. Mu ñëw kon jàngale lislaam, jàngale lislaam ci njàngale mu leer naññi nag, mu bind ba noppi feeñal ko ci aw nit ñu mu yar. Mu taalif ci it ay téere, wax ne: wantabihu fi anna diina Allahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi, awaluha al imaanu wal islaamu, baadahuma al ihsaanu la tanaamu, fa awalun yasixu bi tawxiidi, wa thani bi tafaquhi alxamidi, wa sixatu thalisi bi tasawufi, fal jamu waajibun bila tawaqufi, ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali, wa jismuhu al islaamu wal ihsaanu libaasuhu allazi bihi yasdaan. Fi mu tàmbalee njàngalem lislaam, dañoo xamal ne diine lislaam mooy diine ji Yàlla nangu. Ayqin bi anna diina indallahi islaamuna laa diinu zimalahi. Na leen wóor ne diine ji Yàlla jàppe diine fa moom mooy lislaam. Lu dul moom du diine, am pola, ay caaxaan la. Diine jooju nag ñetti xaaj la: lu ñuy fas cib xol, ak lu ñuy jëf ci ay cër, ak melokaan wu ñuy mel ci ay jikko ak i doxiin ak i doxaliin. Mu xamal ñu ne ñetti xaaj yi mooy diine. Xaaj bu njëkk bi mooy li ñuy fas ci xol. Balaa mën a wér, nit ki day jàng xam-xam bu ñuy tudde tawxiid. Li ñuy jëfe ci ay cër, balaa mën a wér, nit ki day jàng xam-xam bu ñuy tudde fiq. Li ñuy rafetal pas-pas ak jëf ak topp, balaa mën a am, nit ki day jàng xam-xam bu ñuy tuddee tasawuf. Kon boole ñetti xam-xam yi, jàng leen te di leen jëfe, lu mënta ñàkk la. Kon noonu lañu xamale diine. Taalif ay téere yoo xam ne benn bu nekk ci ñetti xaaj yi da ko caa wutal ab bunt. Tasawudu sixaar ñetti bunt la ko def: bunt bu jàngale pas-pas, ak buy jàngale topp Yàlla ci ay cër, ak buy jàngale rafetal. Tasawudu shubbaan noonu la ko def, muy loo xam ne lislaam rek la ci jàngale. Képp ku di jullit, ak foo mën a dëkk, ak ci koo mën a askanu, mën ngaa ñëw jàng lislaam ba sa pas-pas wér, say jëf wér, saw melokaan rafet, ci te nga jànge ko ci njàngaleem sëriñ bi. Mu xamal ñu ne li ñuy fas ci ab xol te mooy ngëm, juróom benni ponk la am. Ponk yi gëm juróom benn la: mooy gëm Yàlla ak la ca aju, gëm malaaka yi, gëm téere yi Yàlla wàcc ci yonent yi, gëm yonent yi alayhim salaatu wassalaam, gëm bis penc ak la cay xew, gëmit ne lépp lu am ak fu mu mën a amee, nu mu mën a amee ak lu mën a doon, sun Boroom moo ko amal ci xam-xamam ak coobareem ak kàttanam. Muy juróom benn ponk yooyu nga xam ne ponk yi gëm, ponk bu nekk mu jël ko leeral La ca aju lépp ba mu mat, ba nga xam bu ko nit ki fasee ab pas-pasam day wér. Mu xamal ñu ne kon bu ngeen dee jàng diine, pas-pas yi ngeen war a jàng, maanaam tawxiid lañ war a njëkk a jàng, pas-pas bu dëppook sunna. Fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Seen njàngum xam-xam na ngeen ci jiital njàngum tawxiid, jàng wéetal Yàlla, te muy pas-pas yoo xam dañ koy dëppaleeg sunna, tënku ci ngirum ahlu sunna wal jamaa ci wàllu pas-pas. Ngeen yor aqidatu ahli sunna wal jamaa, jàng téere ya nga xam ne ay pas-pas sunna yu leer naññ ca nekk, te ay sos amu ca, ay werante amu ca, ay lënt amu ca. Mu wan xam le ne ab jullit li war a jëkk def kon mooy jàng tawxiid, ndax képp koo xam ne jóg nga di jaamu Yàlla te jàngoo ba xam Yàlla noo koy wéetale, say topp Yàlla du mën a am njariñ. Iz zulumaatu bid'ati i'tiqaadi takuffu anwaar itibaa haadi. Mu ne képp koo xam ne jóg nga di topp Yàlla te jiitaloo xam-xamu tawxiid bu leer naññi, leer goo waroon a am ci jaamu Yàlla gi, pas-pas yi, pas-pas yu wér yane ca sab xol mooy defug lëndëm guy dàq leer googee. Kon mu jàngal ñu tawxiid ci Tasawudu Sixaar ak Tasawudu Shubbaan ak ci Mawaahibul Quddus, njàng moo xam ne mu leer naññi la. Wëlbati ki jàngal ñu ni ñuy toppee Yàlla, mooy lislaam, jëf yi nga xam ne moom la nit ki jëf ci ay cëram mu jàngale ko. Muy mu xamal ne ponk lislaam yi juróom la, mooy fas ci sab xol ne amul benn buur bu ñu war a jaamu tam yeyoo ko ku dul Yàlla, Sayyidina Muhammad Yàlla moo ko yónni sallallahu alayhi wa sallam. Nga wax ko ci saw làmmiñ, mbooloom jullit mi seere ko. Nga wëlbati di julli julli juróom ca na mu yelle, di woor weeru koor, joxe azaka, aj Makka soo ko mënee. Benn bu nekk ci yooyu mu jël ko jàngale ko njàngaleem boppam mu leer naññi, la ca di ay farataaki sunna, lu ci nekk la ca aj ci farataaki sunna, mu jël xalimaam leeral ko ba mu leer naññi. Def na loolu ci Tasawudu Shubbaan, def na ko ci Tasawudu Sixaar, jàngale na ko itam ci lu aju ci julli ak laab ak attey lislaam yi Yàlla araamal ak yim daganal ci jullit ci Jawharu Nafis. Li nga xam ne mooy rafetal pas-pasum nit it ak jëfam, moom it mu jàngale ko ba mu leer naññ ci téere yi nga xam ne moom laa tudd. Mu yar mbooloo moo xam ne ay pas-pas yu leer naññ, yu sell, yu wér lañu yor. Mu tàggat leen ci ragal Yàlla, ci topp ndigalul Yàlla, jaamu Yàlla ci seeni cër, tënku ci waajib, te mooy farataak sunna suñ feddali, tënku itam ci mandóob, te mooy loo xam ne lu ñu sopp la, loo xam boo ko fi am ci tuyaaba, boo ko defut doo ci am bàkkaar. Moytuloo ñu itam lépp loo xam ne lu Yàlla tere la, moo xam lu xaraam la, moo xam lu ñu mu sib la, loolu lépp mu jàngale ko njàngale moo xam mu leer naññ la, bind ko ci ay téere, jàng yar ci aw nit bañ nekk ñoo xam ne seen tànk dañ ko teg ci sharia ak sunna, ragal Yàlla, sàmm seen diggante ak seen boroom, Sàmm ci seen diggante seen moroomi jaam, nekk ñoo xam ne dañuy jariñ société bu ñu nekk te duñu lor kenn. Muy mbooloo ma nga xam ne moo leen jàngal lislaam, yar leen ci ba ñu nekk ay jullit.